Am na koo xam ni dafa adopté wu ci ñàkk julli. Ba tey bu jugoon ne day julli, seen waa kër di raaj lu xew.
Ak di la reetaan boobu tam baaxul, nañ ko bàyyi.
Déet, mais parce que du julli.
Baaxul, baaxul.
Mais dëkk ci kër pap te doo julli.
Man de saa yu ma laalee sama sijaada ba kàbbar rek, ñi ma toggal yuuxu reetaan.
Non, yow moom jullikat nga, xam naa la.
Mais dañ ma daan ree.
Yaa ngi dégg pap, am na ñoo xam ne dañuy dëkk ci kër pap, benn waxtu duñ ko julli, am maanaam julli bokkul ci seen programme.
Du yoon, du yoon, du yoon, du yoon, du yoon.
Am ñoo xam ne dañuy toog ci kër gi, am gan naan ñu may leen ngeen julli ba pare, ñoom duñ julli.
Dëgg la. Ñi lay seetaan defuñu la dara, nga leen di gaaruwaale nii ak a bëri ci famille yi.
Nga ñëw ci kër, daje kenn mu dëkk ci kër gi 10 ans, nga ne ko fuy penk bi, mu ne xaaral ma laaj sama tànta.
Xamu ko.
Sama maam xam na penk bi fan la.
Dëgg la.
Ngay laaj si jaada, ñu ne duggal sa néeg maam, parce que kër gi du këru jaamukaayu.